أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan mu nangu ko te defal nu ci lu kawe suñ njort ci daraja Sëriñ Tuubaa. Démb ñoo ngi tolloon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla rañaane, ginnaaw boo xamee ne dund na ay coono yu métte métte métti, ca la ko Yàlla rañaane. Waxoon naa ne loolu lépp mi ngi am ci atum fukkeel bi, mooy li gën a wóor, atum fukkeel bi. Yàlla nag rañaane ko, waxoon naa démb la ca aju lépp, ba mu àgg foo xam ni mbindeef mosu fa àgg. Sayyiduna Jibril mi mu àndaloon, ba mu àggee fi ñuy wax sidratul muntaha, Sayyiduna Jibril moom dafa wax ne mënatumaa dem, fii la sama kattan yem, maanaam fii laa yem, loolu la ko wax. Wa ma minna illa lahu maqaamun maalum. Masalan malaayika yi kenn ku ne daa am fa Yàlla yem loo, mbindeef yi noonu kenn ku ne am nga sa yem waaye foo xam ni fa nga yem. Seydina Jibril da ko dajaa teg ne ko su ma wéyee, su ma doxee benn jéego rek damay lakk, te yow loo gën a dox di gën di dolli ko ak leer, yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonente bi moom foofee la ko bàyyi, wuti nag bërëb yu sell yu kawe yu màgg yu rëy yooyee nga xam ne mook boromam dong ñoo fa wéetoo, meneen mbindeef agsiwu fa. Foofa itam fa la ko Yàlla joxe julli juróom, nga xam ni 50 julli la ko joxoon. Waaye bi mu dëppee ba agsi ci Seydina Muusa, Seydina Muusa dane ko 50 julli de man xam naa nit ñi banu Israël, ma ci moom ci ñoom la ma Yàlla yónni woon, te ñoom sax attanuñ lii, waxuma la ak yow ñin ñi ngay dajal, kon waaye nga dëpp suñ borom wàññil la ko. Yonente bi dëpp, suñ borom wàññil ko ci 10, muy 40 julli, ñu war ko def ci guddi gi ak bis bi. Ba mu ñëwetee ba Seydina Muusa, Seydina Muusa waxati ko lool ne ko 40 ëpp na, 40 julli boo ko defee maanaam ñu bari duñ ko julli, tey maanaam dafa metti ci ñoom, demal mu wàññilaat la ci. Su yonente bi dëppaat fa suñ borom tabaaraka wa taala mu wàññil ko ci 10. Noonu la ko toppee ba mu des juróom yi rek. Muusa ne ko dëppal, juróom yi it ëpp na ba tey, ndax yow ñi nga taseel ci mucc jamono lañ ne, te lu bari da leen di fàbbi ci àdduna. Yonente bi nag ko fi ne nag istahyaytu min rabbi, maa dama ruusatee dellu di wàññilu ay julli. Foofee nag la kàddu gu bàyyi ko suñu borom tabaaraka wa taala ñëw, yonente bi di wax yonente bi ne ko 50 yépp defal naa leen ko ci biir juróom yi, nga xam ne ku julli juróom yi am nga yoolu 50 yooyu yëpp. Gaañu baax ñi sax ñoom duñ yem ci loolu, dara nañ ci ay naafila yoo xam ni mataat na 50 daanaka. Loolu mooy gaa ñi gën a góorgóorlu ci lislaam, moom la sëñ bi jàngale ci tasawud subaan ak téere yii nii. Mooy bala ngaa julli tisbaar def ñeent, boo jullee tisbaar teg ca yeneen ñeent, bala ngaa julli takkusaan ñeent, soo jullee timis juróom benn, 12 yi ngay def ak sabaa wetar muy 13, boo ci boolee ñaar yi ci fajar da daal doon fi ne 50 daanaka, bu ma juumut du sori foofu. Boo ci booleeg farata yi boole ci.
Loolu nag boroom xam-xam yi, gaa yu baax yi nga xam ne Yàlla daa dundal seen xol ci leeru Yàlla, muy nit Yàlla yi nga xam ne ñoo amee xam-xam li ñuy wax tasawuf, muy ihsaan ci lislaam wala taskiya, muy defar xol, ñoom dañ cee dégg weneen déggin. Dañoo wax ne Yàlla subhanahu wa taala, ki dem ba gën koo jege, lu mu ko gën a jege rek leerug suñu borom day gën di sotti ko ci xolam, te leerug suñu borom bu sotti ko ci ruuxuk nit ki ak xolub nit ki day feeñ ci jëmm ji, maanaam jëmm ji day gën di ànd ak leerug suñu borom tabaraka wa taala. Yonent bi nga xam ne nag àgg na ca bërëb boo xam ne nit mësu fa àgg, nga xam ne leerug suñu borom gu sell ga moom la janlool keroog, mu sotti ko ca xol ba ak jëmm ji ba fees ca del. Wax ne ne Seydina Musaa ci moom bi mu ko gisee leer googa la mënta, la mësta mën a joti, nit mës caa mën a joti, moo tax mu koy dëppaloo ko dëppwaat ngir mu gën a yokk leer, ngir moom mu mos ci gis gi mu koy gis. Loolu waxi gaa yi tasawuf yi ñoo koy wax, ahlu tasawuf, muy borom xam yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci lislaam, ndax ñoo féetewoo maanaam la yonente ba doon def muy tazkiya ak mbirum xol ak ruux. Loolu ni nga ko xamee mooy ñi nga xam ne itam Yàlla da leen a baax yonente bi waxtu wu ne ñuy jànd ak moom, ñooñu Yàlla di def ci ñoom leer goo xam ni mbindeef yi ci seen bopp duñ leen mën a muñ. Loolu moo xew ci Serigne Touba, nga xam ne moom waxtu wu ne danaa janloog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li ñuy yem ci sëñ bépp loolu ci gën a yemu, mais waxtu wu ne mu janloog moom. Moo tax it nit ñi mën suñu koo mën a muñ. Maanaam moom ci moom daa wax ci mujjam ni man tëjuwuma, tëju bu bari bi ndax daa ne man fatuma sama bopp, tëjuma sama bopp, jamono ma tëj. Ndax koo xam ne boo génnee nit faatu, maanaam bu ma saa génn dëkk ba yuuxu yee la ko wax, ñu dañ koy boo ko gisee doo ànd ak sa sago, ndax leer ga nekkoon ca kanam gu sell boobee. Sidi Ahmadul Dis mu day wax ne kaanama ufrigal jamaalu ala wajhihi, masalan lépp lu dib taar Yàlla da ko sotti ci kanam Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam mu ne mosuma gis jëmm ji mel noonu. Mi ngi ko wax ci téere bi muy tuddee al maqalaatu fil xadisat. Masalan li ma bëgg a wax mooy Seydina Moussa, kon gaa yi dañu ne lim do maanaam yonte bi yees gim yees ci jóge gam jóge fa suñu borom ak leer gim ci amee, loolu la ko wax mu koy delloo ko delluwaat. Teewul nag liñ ci amaale nun xeet bi itam gis nga ko mooy ñu wàññi ñu julli ba mu juróom. Juróom yi sax gis nga gaa yu bari duñ ko julli, ëpp na ñoom. Waaw, ñoo xam ni julli moom fi ne maanaam juróom yi ëpp na ci ñoom, benn sax fi ne ëpp na leen. Waaw, bu jotee daanaka dañuy tayel tayel tayel. Maanaam fi ne li sëñ Saliou mu baax ma daa wax ne dangay gis waajoo xam ne kër kër jëm ne ak coono ba moo gën a sedd fuuf julli ñaar rakka, waaye seytaane ci moom moo koy jañ se ci lële bàyyiloo ko julli gi. Xam nga julli moom wax dëgg Yàlla coono bi bëriwul lool, waaye dangay gis ñoo xam ne coono yi ne kër kër joo xam ne moo gën a sedd julli, waaye loolu seytaane mooy doxee waxtu ne noonu, day fexe ba la amut tuyaaba ju bari la lay gën a jëñ jañse, dina ci gën a puus ngir bàyyi loolu di ëpp solo. Julli lu dara ëpp ko solo. Julli fi ne ki nga xam ne xolam dundut ci leerug suñu borom, maanaam ki nga xam ne xamul dara ci lislaam, fi ne bu koy seen ñuy dem ak sëgg ka sigg ni day jàpp ne ñi dañuy fo rek, waaye ay secret ak mbir yu bari moo ci ne. Ki koy def mi ngi déeyaaleeg boromam, maanaam foofu lay gën a jegeeg boromam, te suñu borom mi ngi la maanaam di sotti ci sa xol ci waxtu wi ngay julli ay xeeti leer yoo xam ni mooy liy raxas sa xol, di génne mboolem jàngoro yi nekk ci xol. Xam ngeen ne xol dafa am ay jàngoro boppam yoo xam ne ay feebar la, ni jëmm ji feebare. Yooyu yëpp waxtaan nañ ko ba tey, waaye kon julli lu am solo moo tax Sëriñ Tuubaa daa ci soññee, daa wax ne wajtahidu fi salawaatil xamsi, wax na ko mooy na ngeen ci farlu. Wax na feneen itam ne maanaam sallil faraida maa tawaabi'i, maanaam bu lem ci julli farata waaye dee ci boole naafila yooyu ñuy def nga di ko ci boole yow murid. Am na feneen foo xam ne wax na ne wala tuwaxiru salaata, maanaam bul ko yeex, bul xaar ba waxtu wi jàll nga doog a julli. Wala tuwaxiru salaata amdan, maanaam bul ko yeexe te di ko tey, fu mu jotee rek gaawal def ko. Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ñu ko misaale mooy moom mësta yeexe farata, maanaam fu waxtu wi julle jote rek fa saase da koy daal def. Am na naar Cheikh Mouhamed Mis ko mas ne nett na am na kenn ci Taalibeem yi dëkkoon Murtani, may fàtte tur wi, mas na ko ne sëñ bi julli tisbaar jot, nee na mu ne ko sëñ bi te ngaa noppal sa bopp ba ker gi xaw a sedd tuuti, lii nga def ñu nodd rek nga bëgg daal kër kër julli. Mu ne ko man day dama bëgg fa ma Yàlla digale ma daa defe foofa ndigala, bëgguma caa nekk di xaaral dara. Kon lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag fii lañ ko amee muy rañaan googee. Rañaan gi itam wax nañ ne yonente bi alayhi salaatu salaam dana nettali ci xadis yu bari yoo xam ne day wax ne ba mu demee ba ca pays yu sell yooyee, suñ borom lam ca wàqanteeg moom mooy da ko wax ne ko xadit taxastuka xabiban, mooy yow laa def ngay sama soppe. Xam nga Ibrahima mooy xaritub suñ borom, waaye xarit akub soppe fi ne wuute nañ. Soppe mooy li gën a fort. Wa arsaltuka linnaasi kaafatan bashiran wa nadiran, yabal naa la itam ci nit ñépp nga leen di bëggal ak di xupp ñi nga xam ne nangu ñoo jaaru yoon. Sharaxtu laka sadrak, mooy sa dënn tey leeral naa ko, maanaam fa la ko defarale, maanaam xolam ak xelam lépp njàqare génn ci. Yaatal dënnam, teggil ko mboolem luy nuru lu juunu, yëkkatil ko aw turam it. Ni mu ko yëkkatilee mooy fu ñu tudde Yàlla tudd ko. Bu ñuy nodd, bu ñu ashhadu an laa ilaha illallah, dañ ci teg ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Booy julli sax, julli bi gën a màgg ci lislaam, boo ko julli faw boo ne ashhadu an laa ilaha ci taaya ji da nga ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tur wi noonu la ko Yàlla yëkkatee. Def naa itam saw xeet, mooy ñi la topp ñoo gën ci yeneen xeet yépp. Yowmal xiyam wax na ne jullit ñi buñ demee bay romb, maanaam dañuy, maanaam malayka yi ci moom ñoo leen di escorté, wax yeneen xeet yenu jiitu woon yépp ak yeneen jullit ñi nga xam ne bokkuñ ci xeetu lislaam, ñu leen arrière leen ba ñuy jàll. Ñii ñooy al awwaluna al axiruna, maanaam ñoo mujj a ñëw te ñooy njëkk, ñoom lay njëkk li jël seen mbir. Yeneen xeet yépp arrière, nun ba lijjantu nun ba bàyyi gaa ñu doog a lijjanti gaa yi ñu des. Te loolu ci daraja yonent bi alayhi salaam lañ ko amee. Yonent bi itam foofu sàkkul nanu fa loo xam ni nit maanaam ba loolu rek waroon naa tax jullit ñëpp bëgg ko, mooy moom yonente bu ne Yàlla dalaa jox ak ñaan goo xam ni du ko delloo. Maanaam yeneen ñaan yi ngay ñaan yëpp mi ngi neex suñu borom, bu ko neexee delloo, bu ko neexee bañ a delloo. Am na ñaan goo xam ne moom dalaa wax ne moom du ma la ko assuré naa la ko, nga xam ne moom du ma ko delloo moom. Yeneen yonente ya jiitu woon nag kenn ku ne sa ñaan moom gis nga da nga koo ñaanal sa bopp. Maanaam gis nga Sayyidina Muusa dafa wax suñu borom ne ko wala tuxzini yawma yub'athuna, masalan bul ma fa teg gàcce yawmal xiyam. Moom foofu gis nga boppam rek sax nag la ñaanal. Yonente bi nag dafa xam ne moom ak ñaanam da koy bàyyi ba yawmal xiyam, foofu la koy bàyyee, foofu la koy bàyyi ngir Yàlla bañ a mbugal kenn ci aw xeetam, foofu la ko bàyyee. Maanaam ñaan gi da koy bàyyi ba yawmal xiyam, nga xam ne ñaan gi ñaanu ko fii ci àdduna, nga xam ne da koy bàyyi ba yawmal xiyam mu ñaan fa loo xam ni xeetam wépp dañ ci jaare mucc. Yàlla itam wax ko ne ko yawma laa yuxzi llahu nabia walladina amanu maahu, masalan bis booba mboolem ko gëm ànd ak moom Yàlla du la teg gàcce. Yàlla assuré na ko lool ci Alxuraan ak yu bare bare yoo xam ni saar bi nga xam ne ci la Yàlla dajale yii yëpp mu suuratu Duha bi mu wàccee, saxaaba yi dañoo bëgg wax ne kat, ndax da ko wax ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Yàlla dina la joxa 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 jox ba nga bëgg li nga doon sàkku lépp Yàlla doon la ko jox. Te yonent bi li mu doon sàkku la ci jiitu mooy xeet bi mucc. Wax na ne am na genn guddi goo xam ni benn aaya la taxaw di ko wax di jooy di ba fajar di ko julli, mooy li mu wax ne ko in tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Loolu lay wax di ko waxaat di ko waxaat di ko wax bu sëggee nekkati ja benn aaya bi ba fajar. Jibril wàcc ne ko Yàlla suñu borom xamal na ne tiit mi ngay tiit nii ci saw xeet jëru ko, dana la joxa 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 jox ba nga sa xol sedd. Ca la nag Xasaan ibnu Saabit moom wax ne qara'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana dhaka al ataaw.
Ma fàtte bay doo ci topp mooy way ndax wa hal yuhaanu fii wa hal yabqa fiina man yuhaanu aw yuadabu. Mi ngoog, maanaam da ko wax ne ko jàng nañ ci saar woowu, Yàlla wax la ne la dana la jox ba nga ba sa xol sedd. Loolu nag moo seral suñuy xol. Wa hal yabqa ya rasulallahi fiina man yuadabu aw maanaam wa hal tarda ya rasulallahi wa fiina man yuadabu aw yuhaanu. Beneen bay bi loolu la, mooy maanaam danoo xam ne yow yonente bi bala ngaa bég wala sa xol di sedd faw jullit ñëpp dañoo jàll. Kon yooyu yëpp ñu ngi ko amee ci Isra wal Mi'raj. Foofu lañ yemoon dem, maa ngi jéggulu ci guddal gi. Waaye itam wax naa ne at ma ci topp rek ci la waa Madina dellusiwaat. Madina waxoon naa ne am na juróom benn yu fa jóge woon, yonente bi gaaral leen lislaam bañ nangu ko. Ci at ma ca topp nag ba ñuy ñëw boobu 12 lañ. Atum ñetteel ma ca lañ mat 70. Atum ñaareel moomee 12 lañ yoo xam ni maanaam ñi ñëwoon daaw kenn rek moo ci ñëwut, muy ki ñuy wax Jaabir Ibnu Abdillahi. Ña ci des ñëpp ñëwaat nañ ànd ak yeneen juróom-ñaar muy 12. Bañ ñëwee itam dañoo daa tàmbale jokkook yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi dajale leen ca Minan, mooy fañ daje woon daaw rek, mu dajale leen foofa jaayanteeg ñoom. Lim jaayanteeg ñoom mooy da leen wax ne bàyyi'uni ala an laa tushriku billahi shay'an. Mooy li ngeen di jaayanteeg man mooy da ngeen di xam ne Yàlla kenn rek la, bu leen ko booleeg dara, wala maanaam bu leen sàcc, moo wax ko ci wolof rek, bu leen sàcc moo ca topp, bu leen njaalo, bul jur doom rey ko, bul fen, te itam lu ma la digal ci lu baax nga def ko. Maanaam bul maanaam ndigal nga topp ndigal, bàyyi tere. Loolu ku ko def ci yéen Yàlla dina ko fay ngeen ji fay. Koo xam ne nag defu ko moog Yàlla, loolu la waxante ak ñoom keroog. Gaa ñi ne ko nangu nañ loolu lépp, jaayante nañu yow ci loolu. Bi loolu amee 12 yoo xam nga ci lañ daa dellu Madina, 12 nit. Mu boole leen nag ku ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr, moom la leen booleel. Mus'ab Ibnu Umayr waxoon naa ci njëlbeen ga bokk na ci njëkk a dugg ci lislaam te sonn lool, doon ab waxambaane. Yonent bi moom la yebalal waa Madina, mu nekk fa nag di leen jàngal alquran ak di leen leeral lislaam. Waaye Mus'ab day ku Yàlla may, ku xol bi baax te mu bari positif. Mus'ab bam maanaam ba mu jébbaloo daanaka la daa dëddu àdduna moom. Waxoon naa ne yaayam ak i mbokkam dañoo bari woon xaalis, waaye bi mu jébbaloo xam nga dañoo ko xañ mboolem lam daa am ci ñoom ci wàllu xewal. Maanaam mujj na sonn lool, ñu xam ko ci yaram wi nim naate woon ak ni mujjee yaram wépp nokk ne di nuru yaram ko sonn. Yàlla dogal nag Mus'ab moomu bi mu jébbaloo ci yonte bi doon ko bëgg yonte bi, ku bari positif, ndax xareb Uhud fi ne moom lañ joxoon raaya bi. Xare Uhud xam naa duñ ci mën a àgg déwén bu soobee Yàlla, bu nu fi Yàlla bàyyee. Waaye xare Uhud moom la yonte bi joxoon raaya bi, waaye gis nga ci loxob ndeyjooram la ko yor, ñu dagg loxo bi nii, mu jël maanaam drapeau bi ci loxob càmmoñam téye ko, delul ginnaaw de, dafa taxaw rek yor ko, ñu daggaat beneen loxo bi, mu bokk ci baatam, ñu cor baat bi. Maanaam boobu pëstéef yombut, xol bu dëgër ngi noonu la lay wax, ndax yonente bee ko jox te fasul yéene teg maanaam drapeau bi ci suuf, xalaatu ko. Xare Uhud xam nga drapeau yéefar yi mujj na dañ ko bàyyi ci suuf, kenn ñi mu ko jël, ndax ku ko jël ñu faat la. Maanaam pëstéef bi jullit ñi am ñoom amuñu ko. Mus'ab moomu nag Nekk jëkk pëste boobu la ba mu demee Madina, fi mu ne ci ahlu sufa la bokkoon. Mooy musta wut kër, musta dem di jaay ak jënd, déedéet, dafa nekkoon ci jàkka yonente bi. Xam nga yonente bi jàkkaam bi mu nekkee nii, ay néegam dañ ko rangale nii, defoon fii am mbaar moo xam ni mooy dongay tërbiyee ñoo fa nekkoon, mooy ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen lépp nekk fi yonente bi, mu leen di yónni ak leen liggéeyloo. Musab mi ci la bokkoon, musta wut kër ba ni mu faatoo. Moo tax keroog ba ko yonente bi rombee mu faatu, yonente bi dafa jooy alayhi salaatu wasalaam ngir fàttali ko nam meloon njëkk muy dugg ci lislaam ak li ko lislaam jaral ak fi mu agsi. Moom Musab moom nag la Yàlla la yonente bi booleeg waa Madina 12 yooyu. Ba mu demee dafa wàcc ci ki ñuy wax kër ki ñuy wax Asad Ibnu Zurarata. Asad Ibnu Zurarata itam di borom pësteef moom it, ànd ak moom ca dëkk ba rek di jàngale lislaam ak di woote jëm ci, nga xam ne ñoom ñoo mujj waa dëkk bépp di ay jullit. Nañ ko defee nag ci anam gu xereñ lañ ko def. Bokk na ci mën naa ci jox ay misaal, mooy benn bis Asad Ibnu Zurarata ak Musab ñoom ñaar dañoo génn am jullit ñu ñu war a dajal ngir jàngal leen lislaam, ba ñëw ci benn bërëb boo xam ne ab teen la woon, ñu toog fa ca teen ba. Fekk teen ba teenu giir gi ñuy wax Banu Abdul Ashhal la. Bañ fa toogee nag di jàngalante lislaam ak di waxtaan ci diine, ñaar ci kilifay giir googu gis leen, mooy ki ñuy wax Saad Ibnu Muaz ak Usayd Ibnu Hadir. Usayd Ibnu Hadir, ñaar ñooñu am na ñoom it histoire bu am solo. Saad Ibnu Muaz daa mujjoon nekk gardien bi yonente bi moom. Waaye gis nga fi ñu tàmbalee seen lislaam, mooy ñoom bañ leen gisee rek ñooy kilifay giir googu. Bañ gisee Musab toog ak Asad ak jullit ñi, Saad dafa wax Usayd ne ko, mu ne ko kee mu toogal muy Asad de day sama doomi nijaay, te itam su ma demee lu ma ko def rek day ñaawal sun mbokk gi. Moo tax yow Usayd demal nga wax ak moom. Usayd jël xeejam dem fekk fi Musab toog ak Asad. Ba mu leen jubee rek, Asad dafa wax Musab ne ko waa jii di ñëw de kilifa la, bis boo fexee ba mu dugg ci lislaam, mbooloo mu bari dana ànd ak moom dugg ci lislaam. Bay boo nag nga teewlu sa positif ci sa xol, maanaam fasduqillaaha fiihi, mooy wax la ak moom ci dëggu. Xam nga nit ki buy wax ci loo xam dafa dëggu ci moom, faw di dugg ci xolub ka ca des. Maanaam ki nga xam day wax nii di ci bàyyi ay xel ak am yu ki yooyu sikk lay doon ci wax ji, mooy tax wax ji bu àgg ci xol ba day fekk maanaam du am doole, day fekk doole ja néew. Moo tax bu àggee ci noppi rek lay mën a yem, du àgg ci xol ba. Wax nag bu fekkee dafa génne ci xol ànd ak ku dëggu ak rawatina xol bu leer bu ànd ak positif, ci ne bu ñëwee day romb nopp bi dem ci xol ba, faw waa ji dégg ko. Borom xam dañ ko misaal ci lu ku mel ne tey masalan, maanaam gaa yu baax yi nga xam ne ñooy borom xam tasawuf yëpp, ci loolu lañ leen misaal. Ñoom seeni wax day wuuteeg waxi yeneen gaa yi nga xam ne seen xol dundut. Am na ku ñuy wax Fudayl ibn al-Iyaad, dama ko ci dugal lool rek ngir wax ne waxi gaañoo ñi ni ñu àggee ci xol. Doog a indiwaat ci xisa bi, mooy Fudayl ibn Iyaad dafa mas a moom doon ku dëddu àdduna. Benn bis buur bi Haaruna Rashid woo leen am ndaje ñoom borom xam yi. Fudaylu keroog la njëkk a dem ca buur ba. Bi mu ñëwee toog ci jataay bi, kaalawu kaalaam ngoo xam ni maanaam nangut a xool dara ci bërëb bi, dafa kaalawu xool suuf ne Sufyaan Ibnu Uyayna mi mu dendal, ne ko Sufyaan, kan moo ci amirul mu'minin, kan moo ci buur bi? Mu ne ko kële. Mu geesu ko ne ko yow borom kanam gu jekk gi, yow yaa gàddu mbooleem jullit ñëpp ci saw loos ci lañ ne, maanaam mbooleem li jullit ñi amee ci suuf yow yaa ko nangoo gàddu ci sa loos woowu, li nga yor rëy na. Buur bi tàmbali ronkoñ ji génn, nga xam ne wax ji àgg na ci xolam ba mu daal di tiit, fi mu saasee tàmbali ronkoñ yi génn. Loolu nag la ko Asad wax ne ko teewlul sa positif nga wax ak moom, fasduqillaha fii. Asad Musab daal def noonu. Bi Usayid ñëwee daal leen wax ne yéen ñaar day, fekk boobu Asad ma dëkk ci dëkk ba la ne ko yow day li nga def dootuma ko seetaan, diine ji nga dugal ci dëkk bi Kenn xamut diina jum doon yàq suñ gone yii nii. Loolu laa bëgg mu dakk. Dama bëgg moom luy suñ suuf si noonu nga génn ko. Bi mu waxee wax ba àggal, Musab ne ko tee ngaa toog nu leeral la li ñuy wax, su dee lu am solo nga bàyyi nu wéyal, su fekkee nag maanaam duy la nun nu def li nga wax mooy génn dem. Usayd daal ne kon lii nga wax nag wax dëgg Yàlla mas na ko dégg, mooy naa toog. Bi mu toogee Musab tàmbali di ko leeral lislaam, jàng nag alxuraan, tàmbali di jàng alxuraan muy diglu. Waaye Asad nee na bi Musab daataa daaneel laa xam ne waa ji dana tuub, ndax daa mujj am ci yitte lool, daa toog nag di ko diglu, may ko xel, léeg-léeg mu reetaan mu ne ah sa waa ji de. Waaye nam ko waxoon ba mu daaneelee rek njàng mi la daal ne ko daal lii ngeen wax dara gënu koo am solo, ma ahsanahu wa ma ajmalahu, amul lu gën a rafet lii. Waaw lii moom ku ci bëgg a dugg nooy def? Mu ne ko yomb na, da ngay dem sangu fee te jàpp te ñëw ñu wax la baati seer yi rek nga dugg ci bokk ci noonu. Mu daal def noonu fa saasa moom Usayd fa saasa itam mu daal fay jógee delluwaat fa penc ma fa ñoom Saadu toogoon. Ba muy ñëw nag la Saadu ibnu Muaas ne waa jii de kanam gi mu yóbboon ak gi mu dikkaale bokkut. Yàlla dogal bi mu ñëwee fekk Usayd moom it daa tàmbali tërali pexe moom ngir nu mu dugale ñoom Saadu ci lislaam. Bi mu ñëwee ne ah Saad, fekk Saad bul fàtte ni moom da ko wax ne demal nga dàq leen fee, ndax moom da leen doon dàqi Usayd. Bi mu ñëwee nag ne ko Saad ñee daal dem naa fa waaye ñoom ànd nañ ak man, maanaam wax naa leen dañ fa daal di jóge léegi. Li ci ne daal mooy yow Asad sa doomi nijaay la, te fi mu ne Banu Xaarisa fi ne dañ koo bëgg a ñëw jëflante ak moom, xeex ak moom, sonal ko, te xam nañ ne sa doomi nijaay la. Loolu it fi ne bokk na ci li tax ñu bëgg a xeex ak moom. Fi mu ko waxee rek Saadu moom it daal di mer, daal di jug, daal ne loolu moom du ma ko seetaan, daal di ñëw. Bi ñëwee ba jub leen xam ne xeex amu fa, ci la xam ne kee da ko doon nax rek. Mu wax ak Asad ne ko yow nag da ngay sama doomi nijaay, waaye bu doon loolu dinaa la def tey jëf ju kenn xamul, li nga dugal ci dëkk bi, nit ñi nga indi, diine ji kenn xamu ko. Wax a wax ba àggal, Musab jaarati fa mu jaaroon ne ko li ñuy wax daal bu la neexee nga ñëw déglu ko, su la doyee nga topp ci, bu la doyee itam nu def li nga wax mooy nu génn fi fépp. Saad ne ko loolu nga wax waxi nit la, mas na ko dégg, aywa tàmbali wax li ngay dégg. Mu tàmbali moom Musab tàmbali jàng alxuraan. Bi muy jàng alxuraan Saad moom it jaar fa kële jaaroon nag, tàmbali moom it intéressé wul lool ci li muy wax, tàmbali reetaan jox ko may ko xel. Moom it ñoo xam ne dana jaar fa dana dugg si fasaase itam ba Musab daaneel rek la ne ko daal tegtal mu nu may def ba mën a dugg ci diine ji, lii moom am na solo lool. Moom it daal di tuub. Ba mu ko defee nag moom daa dem ca pénc ma fa mu bàyyi woon gaaña. Ba mu ñëwee ne leen waaye yéen lu ngeen xam ci man? Ñu ne ko yow de wax dëgg Yàlla nit ku baax nga, ku nu doy nga ci sa xel ak sa lépp, mësunoo xam ci yow lenn lu ni xebet. Mu ne daal giñ naa ci, te fekk moo doon sang ba, maanaam moo doon seen njiit ñoom, moo doon seen kilifa Banu Abdul Ashhal. Mu ne leen daal tey jii moom yéen sama mbokk yi kenn ku ci dugg ci lislaam dootuma waxate yow, dagg naa sama diggante yow. Keroog ba jant ba daara soo mboolem waa giir googu gépp maa si dugg ci lislaam. Nga xam ne fi ne kon Madina mu mujj Madina kër yépp lislaam dugg fi ne moom giiram gi kenn rek moo ci duggul ci lislaam, ki ñuy wax Usayrim benn waay la boobu, kooku rek moo ci duggul ci lislaam, moom Saad ibn Muaz. Usayrim Uhud la tuub. Moom it ba mu ñëwee fekk ca jamonoy xeex bi ñuy waajal, Usayrim ku xoromu ay mbir la, ndax moom tuub na waaye mësta julli, mësta woor, mësta def dara. Fi mu tuubee ak fi mu faatoo kii na yonente bi ne moom lim jëf bëriwut te fi ne ab yoolam bari na ndax dana dem àjjana. Maanaam daa ñëw yonente bi laaj ko ne ko moom bu fii bu ma xeexee buñ ma faatee ma dem àjjana, mu ne ko waaw, mu daal ne ko tuub na, daal di dugg ci xeex bi nes tuut ñu daal di koy faat, moom jullut defut dara. Mi ngoog léegi loolu nag kon ci la waa dëkk bépp nag Madina gépp doone jullit. Ca déwén sa ba ñuy ñëw mat na 70 ñoo doon ñëw ci aj ga.
Fekk ñoom tuub nañ daaw ba ren te mu gisewuñu ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci déwén sa di atum fukkeel maak ñett nga xam ne ca la gàddaay gi xaw ginnaaw ba ca lañ ñëw. Lu gudd la, xam naa dama koy gàttal rek. Bi ñëwee fekk yónnee nañ ci yonente ba, leeral ko ne ko dana ñëw ak mbooloo mi ni mu toll ak ñi dugg ci lislaam ak lépp. Xamal ko ne itam dañoo bëgg bu ñëwee waxtaan ak yow ci nga ñëw Madina, ndax daal nun neex bokk na ci lu nu naqari nga nekk ci biir Madina Makka ñu lay sonal ak di la tumurankel ak di la wax lu kenn mënta dégg. Nun nekk fee ci suñu jàmm la daal neexul, dañoo bëgg daal nga ñëw Madina. Yonente bi jokkalante ak ñoom, wax leen ne leen léegi nañ tase ca Minan, ca jamra bu njëkk ba. Xam nga jamra yi ñetti bërëb la yoo xam ni dañoo tegaloo. Jamra bu njëkk ba foofu lañ jox la ni leen nañ ko def ci guddi itam boole ci waxtu wañ koy def mooy nañ def na def xaaju guddi rek, ndax yonente bi bu masaa di waxtaan ñu mel noonu du bëgg waa Màkka dégg ko, ndax bu ñu ko déggee faw ñëw yàq ndaje mi. Moo tax mu waxtaan ak ñoom. Ki nett loolu mooy ki ñuy wax Kaabu Ibnu Malik. Kaabu Ibnu Malik moo ko nettali, moo ne moom nee na keroog nin àndal te nekkuñ ay jullit, ñoom xamuñ ci dara. Nee na ñu ànd ak ñoom ñëw Makka ba aj li def aj gi ñu daa aj ba noppi, ba bañ ajee maanaam bisu Tabaski ba ca suba sa, ginnaaw suba sa ca guddi ga, nee na ci lañ tëdd ba xaaju guddi nu yeetante dem daje jeeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ba ñuy dem booba dañ doon dox ndànk par kenn kenn, àndandoowuñ di làqutu. Nee na booba matoon nañ 70 góor ñi ak ñaari jigéen yoo xam ne kenn ki mooy Nasiba bintu Kaab ak Asma bintu Amru. Nee na bañ nee ba ca xurwa fañ doon daje ba toog nes tuur, yonente bi ñëw ànd ak baayam bu ndaw bi ñëw Abbas. Booba Abbas tuubagut, waaye bul fàtte ne waa Banu Hashim Abu Talib da leen digaloon ngeen di fexe ba di ko aar moom Seydina Muhammad. Daan donte tuubut moom Abbas teewut ci loolu la nekkoon, mooy di aar Seydina Muhammad, bëggutoon bàyyi mu génn dem Madina dara di ko fa dal, moo tax mu ànd ak moom. Bi mu ànd ak Seydina Muhammad ñëw ci guddi gi, bi mu ñëwee Abbas moo njëkk a jël kàddu ci ndaje mi, ne leen yéen waa Madina, waa Ma'shar Xasraj la leen wax, mooy waa yéen ñi fa dëkk rek ci misaal, ndax Madina ginnaaw yonente ba lañ ko tàmbalee tudde Madina. Mu ne leen xam leen bu baax li ngeen nar a def, mooy kii suñ mbokka mi ngoon ci dëkk bi, dëkk bépp ko noonu te mësuñoo mën a agsi ci kawam ngir noonu ko doon aar. Léegi nag su ngeen ko waxee ak moom ba mu génn dëkk bi dem Madina, ngeen dellu ginnaaw ba nangu leen koo aar, bàyyi kooki noonu bañ faat ko, lu leen ci dal xam ngeen yéen ko, maanaam ba neen ko teg seen bopp, ngeen xam ne yéen ko teg seen bopp, maanaam li ngeen nar a def daal lu rëy la, seetaat leen ko. Bi mu waxee ba àggal, kenn ci waa Madina camp bu nee na ñu ne ko yow li nga wax dégg nañ ko, léegi yonente bi ci moom na wax, moom lu mu wax rek dana ci ànd. Yonente bi ne leen man de maa ngi fas yéene jaayanteeg yéen ci juróomi mbir. Ñu ne ko yooyu yum doon, mu ne ala sami wa taati fi nashaati wal kasal, dégg ndigal bàyyi tere, maanaam loo dégg ci man rek nga daal di koy jëf, bul xalaat. Loolu laay jaayante yéen, moo xam dalaa fekk ci tayal wala mu fekk la ci cawarte, foo déggee ndigal rek daal gaaw jëf, bul xalaat. Ñu ne ko ndongu nan. Mu teg ci ala nafaqati fil usri wal yusr, maanaam saa yu ma la laajee sa alalit nga indi, moo xam dalaa fekk ci waxtu jàppandi wala waxtu ñàkk jàppandi jafe-jafe. Ñu ne ko nangu nan. Wa ala al amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, ak digle di digle lu baax, ngeen sax ci di digle lu baax, mooy di tasaare lislaam, ak di tere lu bon fu ngeen ko fekk. Ñu ne ko nangu nan ba tey. Wa ala an taqumu fi llahi laa taaxudukum fi llahi lawmatu laayim, masalan ak it ngeen sax fi Yàlla, mooy la Yàlla bëgg, te bañ cee faale ku leen di yedd mbaa ku leen di doyadal mbaa ku leen toroxal. Ñu ne ko nangu nañ. Juróomeel bi mooy ala an tansuruni, maanaam ngeen jàppale ma, aar ma, maanaam xeex ngir man bu ma dikkee Madina.
Li ngeen ni ngeen di aare seenu njabootu bopp ak seen bopp, ngeen aare ma noonu. Ñu ne ko ba tey nangu nañ, nangu nañ loolu lépp. Ne ko wax nañ ne sax ka jëloon kàddu mooy Albara Ibnu Maarur, moo jël kàddu ne ko giñ nañ ci Yàlla mi la yónni nga def yónnanteem, danañu la aar lu nu raw ni ñuy aaree suñ bopp boo fa ñëwee. Te itam nun arab yëpp xam nañu nit xeex lañ yoo xam ni dañ ko doone sunuy maam, kenn ñemewul. Bu soobee Yàlla boo ñëwee daal moom danañu la aar noo xam ni da nga am kaaraange gu raw nun gi ñu am ci suñu bopp ni gi ñuy defal suñu bopp. Nekk noonu fi loolu am na kenn ci waa ansaar yi ku ko laaj benn laaj ne ko ah, am na loo xam ni bëgg naa la ko laaj, mooy nun kat Madina danoo dëkk ak yahood yi, te boo fa ñëwee moom su digg ak ñoom dañ koy daal dog, ndax yow buñ la xasee fat suñ digg ak Makka ak Madina ak yeneen giir yépp dog na fi. Léegi nag li nu jaaxal mooy boo demee ba am doole, ndax da ngay ñibbiwaat Makka bàyyi nu fa noog ñooñee ñu dogaloon suñu mbokk yi nga xam ne xasoon nañoo dog ak ñoom ba noppi ngir yow, loolu nu muy demee? Yonente bi bi mu ko waxee, yonente bi daal di muuñ ne ko balit dam addama dam wal hadmal hadmu ana minkum wa antum minni, maanaam man ci yéen la bokk, yéen waa Madina, yéen ci man ngeen bokk, na seen xel dal. Ñoom ñëpp ñu daal di tàlliwaat. Xam nga yonente bi loolu mosu ko wax kenn, man ci yow laa bokk, loolu leen wax. Am na beneen feneen foo xam ne sax ca mujj ga ca Xunayn, yonente bi da leen wax ne nit ñëpp buñu maase woon jaar ci mbedd mi, waa Ansar, yéen waa Madina ngeen jaar fii, seenu yoon lay jël. Ñu daal di bëgg nag ne ko nag fi ne moom insha Allah moom jekk nan. Am na sax koo xam ne ci ñoom fi saase doo ko wax ne ko bu la neexee ñu song waa Makka léegi ak sun xeej yi ñu yor. Yonente bi ne ko loolu jotagul, jotagul, xaar leen ba am ci bañ am ndigal. Léegi nag bi loolu amee teewut it am na ñaar ci ñoo xam ni ñoo njëkkoon a jébbalu ca at ya jiitu woon. Kenn ki mooy Al Abbas Ibnu Abadata Ibnu Nadla, keneen ki mooy Asad Ibnu Zurara. Ñoom ñaar ñi kenn ku ne daa jël kàddu ngir bëgg a firndeel maanaam jébbal gi, day bañ gaañee rek toog gi ñu toog yonte bi ñu bëgg ba wax fi loo xam ne dañ cey génnaat ginnaaw ba. Moo tax ñoom ñaar ku ne kenn ku ne jël ci ñoom kàddu. Ki njëkk a wax mooy Al Abbas, Abbas Ibnu Ibadata moo wax ne gaañi seetlu leen baax li ngeen def, kii ngeen nar a fat de lim leen di jural mooy ngeen tàmbalee xeex boo xam ne xamu leen fu mu yem, te adduna sépp ngeen di xeexal. Ñaareel bi itam su fekkee ne da ngeen a nar a dem bu seeni alal jeexee, seen waa dëkk ba kilifa yi ñu faat leen, ngeen génne ko, maanaam génn ci li ngeen nekkoon, li ngeen jaayante woon, wax leen ko ci teel. Keneen jug ku ñu wax Asad Ibnu Zurara, ñaar ñi ci ñi ëpp pëstéef la, maanaam ci ñi kon jëbu leen, waaye dañoo bëgg gaañ yi xam bu baax li ñu def nii. Asad Ibnu Zurara jug moom it daan leen yéen waa Yasrib, mooy Madina, yéen waa Madina, nun de kii dañ ko gëm ndax day yónnente boo xam ne Yàlla ko yónni, man gëm naa ko wër sama xol. Waaye nag bu leen sikk ne tey bu génnee dëkkam bi ñëw Madina, loola li muy signifié, li muy tekki mooy giiri arab yépp danañ daal di dog suñu diggante ñoom, maanaam ñi ñu dendal dëkk yi ñu dendal ñëpp danañu bàyyi. Léegi nag su leen wóoree ne jekk ngeen ngir bàyyanteeg arab yépp ngir jàpp Seydina Muhammad mii, te loolu du ngeen ci ragal dara, ngeen wéyal jaayante gi. Su loolu nag ngeen seetaat li ngeen def. Bi loolu amee ñoom ñëpp ñu maase ne ko dañ ko dog sax, moom Asad dañ ko dog ne ko suñ alal yépp na jeex, waa dëkk ba nun ñëpp nun maase faatu, waaye lii nu jaayante dootuñu génnaat, xalaatuñ ko, xas nañ joxe suñ bopp, jekk na dëkk ba nun ñëpp nan faatu, alal yépp dina jeex, waaye incha allah duñ ci dellu ginnaaw. Waaw, yonente bi ne leen incha allahu loolu Yàlla dana leen ci defal yéen ñëpp, ku ci faatu rek mu tàbbal àjjana, maanaam pëste bi ngeen amee nii ku ci faatu rek àjjana nga jëm. Léegi ci lañ daan nag tàmbali Kenn ku ne jox ko loxo, jaayanteeg moom ba 70 yépp mat. Yonente bi wutal leen ay jëwriñ, 12 jëwriñ yoo xam ni juróom-ñeent yi ci Xasraj ji la ko jële, juróom-ñett yi ci des mu jële ko ci Aws, ñaari giir lañu woon. Ñim jële ci Xasraj mooy Asad ibnu Zurarata ibnu Adas ak Saad ibnu Rabi, Abdullah ibnu Rawaha, Rafi ibnu Malik, Albara ibnu Marur, Abdullah ibnu Amr ibnu Haram, Ubadatu ibnu Samit, Saad ibnu Ubadata ak Almundir ibnu Amr. Ñooñu ay Xasraj, ci waa Xasraj lañ bokk, mu def leen ay jëwriñ. Ñeneen ñett ñi mooy Usayid ak Saad ibnu Xusaymata ak Rifaa. 52 ñooñu la tànn leen, yéen kat yéenay jëwriñ ñi nga xam ne yéen a responsable mboolem ñi ci des. Maanaam yéen lii ma jaayante gaañ yéen a koy sàmm, lu ci xew ngeen wax, ngeen waxante koog man, ngeen jëflante koog man. Maanaam yéen sa ni ma leen di misaale mi ngi mel ne maanaam ñi te xawaari yu na ci xawaari yu na ci Seydina Isa, ñoom ngeen mel ci seen biir. Mooy yéen laa teg, yéen laa doxale sama diggante ak mbooloo mi 12 yooyu. Loolu mënees na ci tegtalu dayri yi ñu def, jëwriñ yi ñu koy wutal, nga xam ne tey masal kilifa yi ku mel Sëñ Abdu Xudoos ci misaal, nga xam ne boo ko masaa jébbalu ci moom danaa ne dëkk ba ña nga fa nekkal, boo dee nga ànd ak ñoom ngeen def ab dayra. Kilifa yëpp noonu lañu def. Loolu mooy lii rek. Mi ngoog fi saasa rek Yàlla dogal nag seytaane ba kenn ci seytaane yi benn kàddu rek koo xam ne si kàddu jinne ak seytaane la, seytaane soo xam ne daa yuuxu ca dëkk ba. Xam nga jinne yi jamono yi dañ ko daa def lu bare bari. Yéen te ba muy gàddaay gis nga am na jinne joo xam ne daa moo leen ko xamal, jinne ji moo leen xamal ne ma nga ci yoonu Madina. Mooy ne jazallahu rabbul arshi xayra jazaihi rafiqayni xalla xaymatay ummi mabadi. Maanaam bayit yooyu la nekk ci guddi gi di ko wax, kenn gisu ko, muy mu koy wax ca kaw. Ñoo xam ne kon ginnaaw Ummu Mabad ma nga ci yoonu Madina, kon fa la yonte bi jëm. Guddi gi itam bi lii amee itam dafa am kenn ci seytaan yooyu koo xam ne daa yuuxu fa ca kaw, wax ne yéen waa dëkk bi gaaw leen jóg, Muhammad am nay gaay yu muy waxtaanal te ci song si leen la jëm, gaaw leen jóg yéen ñëpp. Mi ngoog yonente bi daan ne kooku daa di koy móolu moom jinne jooju wala seytaane sos, daan ne ko yow sa dinaa jëflante yow, la atafarraxanna lak yaa aduwallahi la atafarraxanna lak. Ñi daa tas nag ndaje mi, kenn ku ne dem fa nga daloon. Bi loolu amee nag waa Makka bañ xëy suba lañ daa fekk dégg nañ kàddu ga ca guddi, ñu daal di tàmbali nag di gëstu mbir moomu, bëgg su fekkee wér na waa Madina bala ñoo génn ñu gaaw ñoom faat leen, ndax daal ginnaaw ñoom ñi ngi lëkkatoog Seydina Muhammad ngir bëgg di xeex si waat. Ñu ne léegi nañ gëstu mbir moom. Bañ gëstoo ba ñëw toog ak waa Madina ne leen yéen kat suñuy man arab yëpp yéen lañ ci gën a, suñ digg ak yéen moo gën a ratax ci suñ digg ak arab yi ci des yëpp, bëgg nu woon dara dox suñ diggante, waaye nag dégg nañ ne biig da ngeen a dajeek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan ak moom, jaayanteeg moom ci jekk ngir xeex ak noonu. Fekk booba ba mu koy wax, maanaam yéefar yi jóge woon Madina nga xam ne jotuñoo tuub, ñoom yëguñu ndaje mi, xam nga ñoom ñëpp ñoo maase ne ko loolu amut, biig ñun ñëpp fanaan fii lañ tëdd, kenn demul fenn, ndaje moom amut. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ne ko man de xam nga ne fa ma dëkk ca Madina nit du fa def lu ma yëgul, complot bu toll noonu bu amul danaa ko yëg, kon amut. Jullit ñi nag ñu ngi ci jataay bi waaye dañ ne cal saxaluñ wedduwuñ. Waa Makka am xel mu dal, jàpp ne loolu dégg nga am kon wérut, ñu daal di ñibbi. Ba ñibbee gaa ñi ba ñuy dellu, ñoom waa Madina ñi gaaw la takk seen bagage di ñibbi. Ba ñu ñibbi bay génn dëkk ba, ci la waa Makka doog a xam ne kat lañ leen waxoon lépp wér na. Ñu tàmbali bëgg leen a topp di leen wër, waaye gis ñu leen. Ñaar lañ ci jàpp, kenn ka rëcc, ka ca des it moom it ñu tàmbali koo dóor, sonal ko, am ñu ko aar ci waa Makka. Foofee nag la yonente bi wax jullit ñëpp ne leen ku ci bëgg a gàddaay mën ngaa dem Madina. Léegi foofa la Yàlla def nu war faa dem gàddaay jëf. Jullit ñëpp tàmbali takk seen bagage di gàddaay, waaye nag gàddaay gi yombutoon ci jullit ñi, ndax yéefari ñoom lañ daa def mooy képp kuy gàddaay dañ lay wax ne la ñaare maanaam mooy li nga yor ci alal lépp danga ko fi bàyyi, Ñu gunge la ba ca biti dëkk ba, jox la saw yat ak mbubb mi nga yor rek te nga dem. Soo ko mënul nag duñ la bàyyi nga génn dëkk moom, ndax yow ku mel ne Suhayb Ruumi, xam nga ab Romain la woon, nekkoon ca dëkk ba doon fa jaam, ba mu goree nag nekk fay commerce ba am fa alal ju bare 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 bare, bokk ci commerçant yi gën a mag ci dëkk ba, ñi fa ëppoon xaalis. Suhaybu moom dalaa nett li ni ba mu bëggee dem waa Makka dañ ne ko Suhaybu yow doo mën a gàddaay, ndax yow li nga yor fii ci xaalis ak sa commerce bu dox bii nga yor ci nii duñ la bàyyi mukk nga di ko buub di yóbbu, loolu xalaatuñ ko. Mooy leen waaw, boo fi bàyyi alal ji yëpp ngeen bàyyi ma ma gàddaay. Ñu ne ko waaw, mu ne kon bàyyi naa alal ji yëpp. Ay mu génn ak mbubbum keseem wuti Madina. Maanaam ñooñu moo tax yonte ba mu ko déggee rek dafa ne rabiha Suhayb, maanaam yow sa njaay mi jar na, mu Yàlla jënd na ko. Am na keneen koo xam ne moo gën a kii sax, am na ku ñëw Abu Salamata. Abu Salamata moom te njëkk gàddaay ca la bokk. Moom ba muy gàddaay mbokki soxna sax, mbokki soxnaam ci boppam ñoo ne ko dégg nga maam, su maanaam yow mën ngaa dem waaye sa soxna sii doo ko yóbbu, da nga ko fi bàyyi. Yàlla dogal mu wax a wax a wax a wax ñu téye soxna si. Bañ ko téye ba mënu ca dara, mu ne naa fi bàyyi soxna sa njaboot gi yëpp te dem. Yàlla dogal ab xëccoo jurte mooy mbokki Abu Salamata ñëw ne mbokki soxna si, doom ji moom du ngeen ko téye, ginnaaw feex ngeen ba teqali ko ak suñu doom ji, moom seen doom ji jigéen ji, faaw doom ji dangeen nu koy bàyyee, doom ji góor ji ba amoon. Ñu ne ko fa xëccoo, maanaam mujj loxo xale bi ñu ne ko xëccoo, kii xëcc fi xëcc ba loxo xale bi ne te xëcc ci seen kanam. Maanaam ñi mbokki ndey ji yóbbu loxo ba ñi yóbbu daje rek. Te loolu lépp teewut Abu Salamata moom bàyyi leen fa dem gàddaay. Yàlla dogal soxna si soxnaam mujj na fekk si ko sax, waaye moom daa def bu set bu xëyee day dem ba ca benn fi ñu al ab tax, mu toog fa di jooy di jooy ba ngoon mu dellusi ci kër gi. Mujj nag ba amee at ñu yërëm ko ci loolu, ne ko mën ngaa dellu dem fekk sa borom kër. Kon ñoom gis nga bi ñu doon gàddaay it, Omar ibnul Xataab moom it ci la gàddaay ànd ak mbooloo mu bari. Ay Omar moom ab gàddaay mu wut na gàddaay yu bari, moom day damay jege léeg-léeg moom day maanaam du mënuma ko tudd ak tooñ sax, waaye moom bi muy gàddaay daa ñëw ba ci penc bi neen yéen koo ci xam ne bëgg nga say doom nekk jirim, say soxna muuru la, topp ma ci ginnaaw xur bi, maa ngi gàddaay, maa ngi gàddaay léegi. Nee na ñu ne ah kii waxa kii yëpp déglu kenn topp ko. Mi nga kon loolu daal moo doon gàddaay gi. Foofu lañu tàmbalee na gàddaay, xam naa incha allah foofu la ñu yem ren bu soobee Yàlla. Bu déwénee bu nu fi Yàlla bàyyee nu tàmbali ci gàddaay googu jëm kaw. Waaye liñ ci dégg mooy dunduk Seydina Muhammad lu mat di jàngat la. Li ma waxoon itam nun rawatina nun murit, Sëñ Tuubaa daa wax ne seeni baay ci diine ñooy saxaaba yi. Wax moom sëñ bi itam ne yonente ba moom la teg bët, moom la def royuwaay. Nga xam ne yonente bi itam Sëñ Tuubaa ko donn ci zaahir ak baatin. Waaye nun murit itam suñu yitte mooy donn saxaaba yooyu la ñu war a def. Saxaaba yi itam gis nga Pastef lañ àndoon, li ñuy def ci murit gi lépp ci Pastef foofu lañ ko jàng. Len lu ci juyoog la ñoom lañ nekkoon amut. Pastef it la koy jur mooy bëgg bëgg gu tar. Boo gisee jamono ji yenn kuréel yi nga xam ne bëgguma tur seen tur sax ndax loolu da leen di gën a kiyal, mooy ñoom lañ ñàkk ma Pastef boobu. La leen ko xañin mooy dañoo bëggut yonente, maanaam mënuma ko tudde bañ yonente bi sax, waaye masalan lépp lu aju ci màggal yonente bi ak lu koy jox fulla ak lu koy jox daraja dañ koy xeex. Boo ne sayyiduna ñu la bàyyil sayyidi gi day wax Muhammadum kese rek. Boo ne naa ñaan ci barkeem ñu ne loolu moom xaraam. Nga ne naa fi jógee dem siyaare ji xabrom ba ñu ne loolu xaraam. Lañ bëgg mooy siyaare jàkka ja, jàkka ja mooy perong yaag tepp yaag yii nii nga fay siyaare ji. Nga ne ñaari way jur yonte bi ñen la ñu ñëpp ña nga ca sawar. Parce que noonu lañ ko toppee, nga xam ne lépp lu aju ci yonte bi mooy masala yi ñuy xuloog maanaam borom xam yi ak gaa yu baax yi mooy yooyu rek. Lépp lu aju ci yonte bi la ko waral mooy la ko waral it wax naa ko fii at yu bari, mooy politique la. Mooy nit politique yi bëgguñu kenn ku màggal yonte bi foofa, ndax buñ ko yàggee def Waa njabootu yonte bi mën nañoo faa bëgg a nekk buur, te ña fa nekk buur jotuñoo ak yonte bi dara. Ñu bëgg nag génne màggalu yonte bi ci xol yi jullit ñi ba nga xam ne maanaam kenn du xalaat ni ñoom ñoo war a yor réew mi wala ñoo fa jiite wala ñoo fa war a tekki dara. Loolu rek moo ko jur, waaye ni ñu ko defee daa ñaaw, ndax daa mujj doon ab xalaat boo xam ne ñu bari dañ ciy ànd di ko doxe, te muy lu sori lislaam yi, ndax ilaa yawmi din bëgg yonte bi du nekk sa xol. Fekkee da nga ko jàppe maanaam waajoo xam ne yéen a yem, ilaa yawmi din bëgg yonte bi du nekk sa xel. Lu nag li nu Yàlla dimbalee nag, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom daa yeesalaat diine ji, Yàlla ci moom tànn ko yeesale ci moom diine ji, mu indi la yonente ba doon jàngale, na ko yonente bi doon jàngale rek, yokk ci wañ ci li ci politiciens yi génne mu dugalaat ko ci moom sëñ bi, lañ ca dugal te bokk ci mu génne ko ci. Loolu nag waxtu ne wax ne mooy la Sëñ Tuubaa nekkoon moom ak la mu doon jàngale laa wax, waxuma nag noonu sama classe gi liñ dund nii nga xam dañ ko tuddee murit, waaye la Sëñ Tuubaa doon jàngale loola mooy la li Yàlla bëgg ko ca ne te ca la yonente bi nekkoon ak saxaabam. Kon bëgg googu gis naa ne daal gisuma lu ko gën a gaaw ci maye Pastef. Sëñ Tuubaa itam bu fekkee bëgg nga di gën a jege itam dee ko jéem a dolli koo sopp. Mag ñi àndoon ak ñoom, mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, leen Yàlla defaloon mooy bëgg gu tar ci Sëñ Tuubaa, xañ leen sago, fees dell seen xol. Moo tax lañ daa def ci sëñ bi loola dawuñ ci am benn complexe, maanaam dawuñ ci am maanaam lenn lu leen koy mën a tee def. Maanaam Sëñ Tuubaa moom booba lañ gisoon, teg ko bët, jéem di jéem ak ci moom. Yàlla defal tawfeex. Loolu xam naa dañ ci waxtaan ci yeneen jamono, waaye sëñ bi dafa tënk yonente bi, dafa xam ne fa huwa akmalul wara xalqan wa huwa bokk wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi chiyami. Loolu mooy tënk yonente bi alayhi salaam. Dafa xam ne moom ci wàllu bind moom yonente bi alayhi salaam moo ci gën a mat ñëpp. Wàllu jikko itam ci moom lañ koy jànge, ndax moo ci gën a mat ñëpp ci wàllu jikko. Loolu itam bu waxtu guddoon dañ ci joxe misaal, mooy yonente bi wax ne ab bindam xam ngeen ne bokkut ak bind nit ñi, ni ma ko wax lu bare bari, ndax yonente bi maanaam kanamu yonente bi ni ko saxaaba yëpp misaale, soxna Aysa misaale ko noonu ak ñu bare bare bari, mooy dafa àndoon ak leer goo xam ni bu lëndëmee maanaam dee si gis leer googu. Jaabir Ibnu Samurata li mu wax ne mas naa am genn guddi goo xam ne xam nga booba làmp yi amagut, weer wi daa génn mat fukki weer ak weeru 15 fan nekk ci digg asamaan si. May def bu ma xoolee weer wi xool kanamu yonente bi ci guddi gi, waaye ne kanamu yonente bi moo gën a leer fuuf weer wi dàq ko. Jaabir Ibnu Samurata noonu la wax. Sayyidatuna Aysa moom dafa xam ne nas na puso ci leeru kanamu yonente bi alayhi salaatu salaam, maanaam puso ba pusoom rot, yonente bi dugg mu gis puso bi jël ko dugal ci wëñ gi ñaw, maanaam googu kanam bokkut ak suñ kanam yi nga xam ne bu lënd mi doo gis tus alayhi salaatu wasalaam. Ñaare ba yonente bi masalan bokk na ci li yëm, maanaam li yéemu ci moom ab bindam mooy fi ne amutoon ker, fi ne lu naaji tàng-tàng doo gis ker ci moom, amutoon ker. Ma ne xam ne leeru kese la woon, maanaam leer mooy li amut, li du am takk ndeer, moom dawut tam am takk ndeer. Weñ musta dal ci kawam, maanaam weñ yi dañ fu ne lañ jaar, ku ne la ñuy dal ci kaw sonal la ak yooyu, waaye mus ñu dañ ko daa moytu moom alayhi salaatu wasalaam. Te itam li xoromu ci yonte mooy guddi ni muy gisee ci bëccëg gii nii bu leeree noonu lay gisee bu guddee. Xam nga boobu ba tey wut naa suñu bés noonu bu lëndëmee ni doo boo jaaree fi mbir bi jàll bi, maanaam doo gis foo jaar. Moom nag lu mu lëndëm lëndëm du tee mu gis ni muy gisee bëccëg alayhi salaatu wasalaam. Ak lu xoromu loo xam ne bi ñu doog a farataal julli da leen daa wax ne ahsinu salaatakum fa inni ara min xalfi kama ara amami, wala araakum min xalfi kama araakum amami, li imaam Ahmad net li ak ñeneen ñu bare bari. Mooy da leen wax ne ni ngeen di jullee seetlu leen ko, man ni may gisee li ci sama kanam laay gisee li ci ginnaaw alayhi salaatu wasalaam. Lu xoroma nga noonu, loolu kenn mënu ko expliquer. Maanaam fi ne nit daana sëlmal ne diw sa julli gi li nga def nangam ak nangam baaxul. Loolu mooy li si ak ma lu war a xalqan, maanaam ni ko Yàlla binde, bind boobu ak jëmm jooju kenn mësu koo gis.
Xulqani noonu mooy jikkoom it kenn mësu ko gis, ndax fi ne li muy kawe kawe ak li muy baax baax fi ne moom aw dàllam fi ne bu nett na ay xadis yu bari yoo xam ne yaa da ngaa ñëw day kenn ci kilifa yi day ñëw fekk ko ci kër gi mu yor aw dàllam, dàll bi dafa dagg, dafa dox ba dàll bi dagg mu yor ko di ko ñawal boppam ak di ko dabb daaxel boppam, maanaam di ko def dalli carax yi nga xam ne mu am di ko defaral boppam. Maanaam foofu nga ñaare ba itam yére yi mu daa sol, maanaam bu yére xam nga bu njëkk yombutoon, daanaka yére yonte bi da nga ci daa wàññi ay dabb daaxe yu bari bari yoo xam ne moo koy ñawal boppam, moo wut sagar wut pusom ñawal ko boppam, du ko def loo kenn. Maanaam yooyu nga ko daa fekk biir këram alayhi salaatu wassalaam, daa toog ak ñëpp, ku ma saa wéradi mu seet si la. Wax na ne biir Makka soxna si gën a yi ñu jàppoon ne moo gën a xew ci dëkk bi daana ñëw ne ko yonte bi kaay xoolal ma sama kii bi, jàpp ci loxoom yóbbu ko ba gën ak moom dëkk bi di ko xool yoo xam ne day ñàkk fayda ci bët nit ñi. Alayhi salaatu wasalaam foofu noonu la meloon. Yal na Yàlla def taas ci moom barke ci moom. Waxoon naa itam ni ma ko waxoon rek mooy Sëñ Tuubaa moonu noo ngi koy sant bu baax moom Sëñ Tuubaa mi nu xamal njariñul gàmmu ak li ci ne ak li mu wax ne ay secret ngi ci yoo xam ni maanaam jaaduwut ñu di ko feeñal ci kanam mi moom xam na ko, xam na lépp. Waaye da wax ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil baraya yanxatim. Wala dañ ko waxe mooy des ko war a nëbb secret yooyu, waaye nee na secret ngi ci yu bari yoo xam ne des ko yoo xam ne des koy nëbb, des koy lëm. Yooyu nag bokk na ci lam ñu ci wax, te mooy li mu wax ne ku koy ku koo xam ne fonk nga bis bi di ko màggal deesu la xisaab ëllëg, mooy duñ calcul seen bi say mbir. Yonent bi daa ne kuñ calcul say mbir ëllëg dañ la dugal sawara. Yàlla man nuuqisal xisaaba udiba ba ci man ak xisaab du Mariam, loolu la yonent bi daa wax, kuñ ci lijjanti say mbir calcul ko dañ la dugal sawara. Ndax li nga jëf masalan julli gi nga julli rek nii, maanaam yow li nga lif sa xel dem ak li nga fi xalaat, maanaam munoo am yaqin ci ne julli nga genn julli gu Yàlla nangu fi ne. Rawatina nag li nga fi lijjanti, li nga fi jaar lépp, dërëm boo ma sa am ñu laaj la foo ko jëlee, noo ko fa jëlee, foo ko dugal ak noo ko fa dugal. Calcul boobu benn par benn kuñ ko def sa affaire du baax. Day am ñoo xam ne dañ lay jëlal rek maasale romb lu bari ne baax na, ah kii fu mu bokk ci waa Darou Mousty baax. Kon ni mu amee ci bureau yeeg yii de, loolu mooy am yomal xiyam lu bari bari. Am na ñoo xam ne duñ am benn coono foofu. Mooy li mu am na innama yo lu ko wax ñi muñ muñkat yi rek, te muñ murit moo murit ak muñ ci jiitu. Ajrahum bi xayri xisaab, xisaab mooy amul calcul. Yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Sëñ Tuubaa nag démb wax naa lim wax lépp. Bokk na ci lim wax nga xam ne dafa wax ne fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himmami. Parce que képp koo xam ni defar na ci xéewal gu baax jox ko ñi koy màggal ñoom guddi gi, bu pare boole kook di màggal mu bajjilan, mooy nga boole kook maanaam màggal guddi gi ci sa xol. Nee na kooku xabaa xayraati ahlil himmami, mboolem borom yitte yu kawe yi, borom pëstéef yu kawe yi lañ am ci lu baax lépp Yàlla dina la bindal tuyaaba jën toll. Masalan loolu lu rëy rëy ngi noonu, lu rëy rëy ngi noonu. Sëñ Tuubaa itam bu dee ci màggal li ma dégg Sëñ Mustafaa Lay di ko wax ne Sëñ Tuubaa dara wax ne màggal Tuubaa da cee waxoon ne lu ci waay am, maanaam li tàmbalee ci gileem ba ci ginaar, maanaam lu ci waay man nga defal ko ko ci. Danaa wax ni Sëñ Tuubaa, Sëñ Mustafaa Lay laa dégg mu di ko wax ne sëñ bi dajaa wax ne koo xam nag amut ci yooyu dara, man amoo loo mën a jëndee da sax ginaar, na nga bàyyi ba bis ba nga dem ña ko am ba def ko xéewal yooyu, ña ko am ba waajal ko ba mu sell, nga jëfandiku ci te war a ca positif. Boo ko amee yaag ña ko def, yaa ko ña ko def yéen a bokk tuyaaba. Loolu it mooy li am ci gàmmu rek, mooy koo xam ne mënut a def dara itam jéem a la lijjanti ba fuñ ci defee xéewal rek nga dem te fas te def te positif, bu ko dee yaag ñoom ñëpp ay bokk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
يقيني إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من نحجه أحيي. يقيني إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من نحجه أحيي. يدي ولساني مع فؤادي وجثتي حماها إلهي عن أسا ماهيا قيي. يبص امتداهي جملة حاسها النبي من النفح وهو البارس الجلب والنفي. يمين النبي فيها حتى لس اقتداء عليه صلاة الله سي الحف والهدي. يسار النبي فيها قفايا لاستهتداء عليه سلام الله كافي سوي البخيل. يجاوره كل قديما له به به سرت سا خرب وقد كنت سانهي. يسيرني كالآل وساب سرمدا ولي قاد سرا قابها خيره المحيي. يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه باخ به فزت بالتي. يصلي على المختار بالآل كلهم وأصحابه مخن عن الكد والخني. يخاطبني ماخي دلي بمدحنه مديحا حجيبا مفحما فائق الري. يقول لسان الحال لي كن قديم من حماك عن الأكدار بالله سارهي. يقيني إلى الجنة باق يحبني هداه وبالمختار كليتي يحيي.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa.